Di am mbégte mu rëy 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 ci teg gi mu fi teg tànkam, tamit lum yàggoon a bëgg. Jàpp na ne sax képp kuy am murit lu la war la, def ko lu la war la, ndax sëriñ bi liggéeyam bu màgg bu barkeel bii nga xam ne mooy tukkeem bi, tam wax ne fu mu àgg moo tax mu àgg fa, lu mu am moo tax mu am ko, fii la defee waajtaay wa. Digga diir bi gàtt na lool, waaye waajtaay wu mat sëkk la fi def. Ba bi mu demee lim dajal lépp mu song ko daan ko ci ndimbalul Yàlla ak barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax kon fàttaliku bis boobee mu xëye woon fii jëm ca liggéeyam boobee, nee na murit yëpp la war, waxuma la sax murit yi waaye jullit yëpp la war. Kon nee na looloo taxoon mu ñëw ànd si ko ak yéen. Sëñ Seex Coro mii di sa doom itam day doomam, ndax li nga wax léegi yéen a bokk ñaari waajur yëpp, seen waajur yu jigéen yi ñoo bokk sëñ bu soobe di sëti sëñ bu soobe, seen waajur yu góor it ñooy bokk di sëti Maam Mor Anta Sali wala ma ne Maam Maaram sax. Kon yéen a bokk lépp. Kon moom mii doomam la, waaye mi ngi lay seereel ci moom ne ku ko yëg la, ku ko jàpp la, fu mu mën a nekk it fekk na ko fa, lu muy dugg it dana xam la ca biir ak la ca biti lépp. Nee na loolu mi ngi la koy seereel yow mi nga xam ne yaay jëmmi Sëñ Seex Coro ci kaw suuf. Di la ñaanal itam sunu borom dolli la kàttan ak tawféex ba liggéey bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Fadil digaloon na ko sa waajur wu tedd wa, mu ñëw fii doon ko liggéeyal Sëñ Tuubaa, jeexal ci dundam gépp ba bàyyee la ko, yow nga am ci lu kawe njort, àggale ko fu kawe fa mu ko yéenee woon, barkeb xasida yi. Biram maam Biram mii itam nee na lii ci sëriñ bi wax léegi loolu rek lay dëggal, ndax ba muy doon gone gu tuuti la ñëw rek takk ko ngir Sëñ Tuubaa, jébbal ko boppam. Téye na ko fa it ab diir boo xam ne daf ko doon tërbiya, waaye mu nangu ko lool. Nekk na fa diir bu yàgg di wéy ci ndigalam ba mu xëy yeewi ko ànd ak xol bu sedd guyu, ànd ak it ngërëmam. Moom it moo ko joxoon ndigal mu ànd ak Sëñ Seex Coro mii te jàppale ko ci liggéey bi, ndax Ousmane diggam ak di sëñ Ousmane Sonko diggam ak moom ñëpp xam nañ ko, waaye ci moom mii la jaare, moom mii moo ko fa indi, te loolu ci sama kanam la, fa la ma fekk. Waxtu timis la ko fa njëkk a indi, nuyoole ko ak sëriñ bi ba li ci am lépp ginnaaw bi loolu ci loolu yi la sababoo. Kon nag nee na lii ngeen ko seereel sedd na xolam lool, rëy na ci moom lool, waaye moom it lii la leen di seereel ci moom. Kon nag nee na mi ngi ñaan suñu borom dolli nu tawfeex ñun ñëpp. Nee na tamit mi ngi lay seereel ne Ousmane moom yi li jafe-jafe yi di bari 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 ak gàllankoor yi li mu doon bari bari bari, xamoon na ne fii rek lay mujj. Waaw, ndax xam gum ko xam ci ak dëggu ak bëgg diine ak jullite, moo tax mu xam ne lépp lu tegu ci kawam it am nattu rek lay mën a doon, te am nattu moom ay xéewal doo nga cay topp. Moo tax lii dara ump ko ci woon. Nee na loolu it mi ngi la koy seereel bu baax a baax. Waaw, barab bii day barabu ñaan, di barab bu barkeel boo xam ne lépp loo bëgg mu jàll rek manis na ko fee wax, manis na ko fee seere. Waaw, looloo tax mu di la ko seereel nee na.
لك جعلت يا حفيظ نفسي وديعة فأنت دأبا أنسي، هب لي ما أحب في الدارين وفيه معصمني من العارين. وجهت وجهي إليك ربي مع وسيلتي وذاك حسبي. وجهت وجهي إليك ربي مع وسيلتي وذاك حسبي. نج جنابي من جميع ما يسوء وعني يكفي كل ما يوسوس. عن نصرف الأعداء طرا بالنبي وأهل بدر الكرام النجبي. من علي بالدخول ساكنا في حصنك الحسين منهم آمنا. أنت الذي تعصم من بك اعتصم من كل ما يؤمه من النقم. لك أموري أبدا أفوض، ولك وكل من لك التجا لا يرفض. وقيتني يا بر كفرا فقني درر أهله وكل فتني. كف أكف المشركين عني بأهل بدر واجعلنهم عصني. يا بر كن لي ولا تخجلني دنيا وأخرى وتجاوز عني. للمصطفى اكتب الصلاة والسلام بآله وصحبه على دوام. اللهم بحق جمال عصمة ذاتك صل وسلم وبارك
على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وخير خديمه.